Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma innaka taxlamu shihra wa xalaaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi. Allahuma inni asaluka imanan yubasiruni qalbi wa yaqinan sadiqan hatta axlamu annahu la yuxsibani ila ma katabtu xali waridan bi man qasamtahu liyaatal jalal wal ikram. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la hilma lana ila ma alamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéen ñuy bàyyi xel ci sunu people, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu aq, waaye di leen baalit aq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu yàlla boole baal nu fekkee diwén yu baree bari, yàlla nangul nu, jéggal nu, fajal nu aaju yi. Ñu ànd ceeg sunu xarit nag, sunu soppe, sunu wëllëre, muy taalibe Maulana Cheikh Ibrahim bii di Ibrahima Niass. Ibrahima fa tabarakallahu moom lañ ko tuddee, Cheikh Ibrahima lañ ko tuddee. Fa tabarakallahu moom la ñu àndal ci sunu people, bëgg a séq ak moom waxtaan. Ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xelit ci direct bi TikTok Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Li ma leen di dénk, da ngeen di tappate live bi rek, ma ànd ak yéen ak DJ Yves. Tey ñu da ñëw ci beneen innovation lu bees sax.
Sëriñ bu méngoog jamono, ànd ak jamono, xam li jamono laaj, mu ciy dox. Looloo tax sénégalais naw ko, sopp ko, bëgg ko, waaye tam am cofeel ci moom, am cër ci moom, ci sañse bi, ci kàddu yu baax yi, ci kàddu gu leer gi, waaye tam ci xam-xam bu leer bi. Waxoon naa leen semaine passée ne seet kenn mënu ko ci àdduna bi, ndax képp ku mu seetal da ngay jàpp ne xanaa kii ay jinne fanaanoog moom di ko wax li nga xamante ne moom nga koy laaj. Europe daanu nañu, waxuma la ak Sénégal. Loolu bëgg nañ ko waxtaanee tey, waaye daañu waxtaan tamit ci li jëm ci wàllu ngóora, ndax nag garab yi moom saa yi ma la wooyee nga ne ma jeex na, waaye maa ngi defaraat, ndax la ma commandé woon defar ko. Loolu tey taxawul parce que nit ñi niñ ma koy laajee moo tax. Serigne Cissé, daañu ñëw ci actualité tamit, ñu ñëw ci coowal topp kaa groupe boobu nga xamante ne ñu ngi ko tuddee woon groupe Nenne Tuuti. Ñu gis fan yi yëpp coow la ca jóg, am ñoo xamante ne convoqué nañ leen ci, ku ci mel ni Thioro Maxu Mandela, ma nga ca kaso ba, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla génne ci nu mu gën a gaaw, ndax kaso moom kenn du ko yéene sax sa noon. Waaye nag léeg-léeg dañuy bàyyi aussi yoon def liggéeyam pour ñi nga xamante ne ñoo nekk ca ginnaaw ñu mën a xam ñoom ñooy ñan. Tey yow mii dal na la, ñu tuumaal la, sosal la, waxal la mbirum takku suuf ak yu nu mel, yow oustaz Modou Fall, ba coow jugoon ci say mbokk, ku ne di la woo. Tey bi nga yëgee coow li?
Waaw, ndax li nga wax rek fa la ñuy dalee. Kaso kenn yéene wut ko kenn, waaye gor su set it kenn du ko tooñ. Xam nga ko mel ni Serigne Cissé, dama loon wax ne bi coow li kii ñu dugal ma ca yooya, ndax kenn ku ne ñu sant la na ñaanali ma soxna farata la, waaye ci façon bi ñu lay dugal. Ku mel ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, nga ne moo dem ñaanali, moo takkali ni takku suuf, kooku danga ma tooñ lu. Boo ma tooñee nag sama xol tàng na ci, ma ne bàyyi naa leen ak yàlla. Xañ na gars yi bu nu bindee plainte dañ ko yóbbu déposé ko brigade de Ouakam wala gendarmerie nanga. Man bu ma bindee sama plainte, borom bi laa koy déposé direct, ndax danga maa tooñ. Ndax tooñ gi rawutul ne Serigne Cissé mu sëñ Babacar waxul la, deful la, nekkul ci dara ci yooya, nga xëy xëy tiitari ne Serigne Cissé ak diw ñoo defoon diw di tas këru jàmbur, te kër ga bañ koy tas ci deru Serigne Cissé lañ ko jaarale ak deru Modou Fall. Biñ defee loolu mu métti ma, xaw ma ñi ko def nag ñan la. May rek ma toog ñaan yàlla ne ñii ñi ko def daal, maa ngi ñaan yàlla, yàlla na leen yàlla weer. Ñoom nag yàlla weer na leen, ñu nga ca loxo yoon. Bu yoon defee ci ñoom la nga xam ne moom lañ bëgg a xam, buñ ko xamee ñu jéggal leen, yéene wuñ leen ko nag. Waaye ni nga mën a jëlee safaan teg ko Serigne Cissé te deful, yëgul, tinul, loolu daf may métti. Bi ma méttee nag ma dogu ci baatin ne képp ku ma ko def rek dinaa roof ci sa jëmm ji baatin. Lii laa waxoon ca vidéo ba. Yàlla mi mën a leeral nag leeral na mbir ya. Yàlla mi mën a leeral leeral na mbir ya. Kon dégg nga, yàlla mi mën a leeral leeral na mbir ya. Kon fa tabaarakallaahu noonu la, nan nu jéggal, nan nu jéggal ca loola. Waaye nag buñ ko kenn jëlee turu Serigne Cissé di ci dugal yu mel noonu.
Liñ ci def bokk na ci xaawi sutura. Koo xamante ne mu ngi toog, nekk ci li mu nekk, xew lool ci jamono. Ndax nag ku ñu tuumaal daa fekk ne am nga foo téye sénégalais yi, ñu bëgg wàccee sa doole. Am na sax ñu jàppoon ne dafa am ay sëriñ yu nekk ci ginnaaw yu leen fayoon pour ñu wàccee la.
Waaw, loolu la. Waaye man nag du ma neex a wàcce, ndax Serigne Cissé du waxee bakkan, du wax ngir succès, du wax ngir bës, wala du ma wax ngir lu ëlëm nit ñi. Li may wax dama koy wax ci xam-xam, teg ko ci fulla, ci fayda, ci jom, ci dignité. Bu jeexee ma daal di wéeru.
Loolu nag gars yi nekkoon nañ di manigancé ngir bëgg a dégg sëñ Cissé ci yenn xeetu yëfu àdduna. Kenn mosuma ci dégg. C'est la première fois nit titré ko, waaye xaj na dafa am lu mu ci bëggoon, xaj na bëggoon a yéegal seen internet am, wala mu am bëggoon visibilité ci jëmmam, wala moo xam lam ca séentu woon. Kon loola moom la. Waaye daal ñun képp lu waay di def, damay wax ne booy dugg ci Serigne Cissé, boo mënul chaque jour nga rey aw nag jéggi ko, bul dugg ci Serigne Cissé. Boo mënul chaque jour nga rey nag jéggi ko, bul dugg ci samay 18. Boo ci duggee doo ci jëlee lu la neex di jëf.
Muy lu doy waar.
Muy doy waar lool, métti na lool, ku ne di ma woo naan ma.
Nga am ko mooy wane ne kon yow tey même bu nit jaaxle woon tey, nit ku ko tuumaal, bu la seetsee nga fajal ko soxla.
Amul benn wax. Ak lu coow rëy rëy ñu dugal la ci ay détails lu mu mën a doon, coow dañ koy fay. Comme nit ni muy wàccee liggéey, ñu jël ko denc ko ci bàmmeel, gas ba mu xoo dugal ko ci def suuf maasale romb ko fa, mu xam ne kii moom saye pare na. Coow noonu lay fayee. Gis nga dafa di mbir moo xam ne saa soo ci duggee rek coow day jeex. Yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi. Da di mbir moo xam ne lu coow rëy rëy rëy, yow ma miim googa day ubbi. Laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi. Lu coow loolu rëy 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 rëy, boo ko defee insha Allah ca mbir ma mi ànd ak lu coow rëy rëy, coow la day daal di jeex. Kenn mënu ci dara.
Mu fay coow li.
Coow la day daal di jeex tàkk. Waaye nag bu fekkee ne da nga bëgg a yokk sa coow it nag, fa tabaarakallaahu am na lu koy yokku ci alquran. Wa alxaytu alayka mahabbatu minni, day waral cofel ci sa digganteeg doomu aadama yi. Doomu aadama yi dañ lay bëgg, jox la bopp, sopp la. Waaye cofel goo xam ne nit ñi dañ lay sopp rek nga yor comme saaru bayre bukki, génn ñu ne DJ Yves nga ko, coow kese la, àndut ak njëriñ. Wa alxaytu alayka mahabbatu minni, nga bind ko ci lim ba nga ko war a bind, dana waral mbooleem ku yor bakkan dina la sopp sopp goo xam ne du am dayo. Waaye bu fekkee ne nag da nga bëgg mu ànd ak yëkkatiku, war a fëx naa makaana xaliyan, moom la ñuy bind. Mbaa xam nga ne boo doon concours di woote ab concours kese nga bëgg maanaam kon lu mel ne ministère ñu fay xëccoo ay place, bëgg naa ñu def ma premier ministre wala nangam, wala ngay xëccoo ci wàllu daal concours nga bëgg ko. Mbaa xam nga ne lu ci gën a gaaw war a fëx naa makaana xaliyan amu ca. Buñ la ca bindalee lim bañ koy bindoo, bu doon ne jamono ba muy baax dañ naan la boo koy sangu da nga koy sangoo ci kaw garab, wala nga dem ci àll yi seet fu kawe kawe nga sangu ko fa, borom bi day yéege sa maxaama. Te bu doon ne concours ba ak lu mën a xew, yow boo ko sangoo da ngay jël premier. Moo xam da nga bëgg sa bac, moo xam looy def ci concours, moo xam ban poste, moo xam douane la, moo xam ENA la, lu mën a doon, war a fax naa màkkaana xaliyan. Mag ñi boo gisee DJ Yves lu bëree bëri basmala, basmala, bismillahi rahmaani rahim, boo gisee mag ñi du ku ne lañ ko daan jox mu koy sangatoo, ndax basmala dafa nekk siru bu yéeme boo xam ne mbooleem càkkutéefu jamono lu dul rey nit ki mooy Yàlla. Basmala am na lim boo xam ne ku ko ca sangoo ñu dégg la ba àdduna di tukki. Waaye war a fax naa màkkaana xaliyan, da nga bëgg yëkkatiku ni ñëpp dégg gis DJ Yves ca kaw a kaw, nekk plafonné te du wàcc, mu doon fixé bu nice bu rafet boo xam ne day ànd ak dal. Dégg nga, kon dañuy bind war a fax naa màkkaana xaliyan, bindal la wa alxaytu alayka mahabbatu mi ne yëkkatiku dikkal na la, bayre ñëwal na la. Waaye koom-koom it dañ ko cay bëgg. Gis nga koom-koom boobu ñu ciy bëgg nag, lan la ñuy bind? Yàlla moo bind ca wama min daabatin fii ardi ila alallaahi risquha. Borom bi nee na mboolem jëmm joo xam ne wàcce naa ko ci kaw suuf, am na wërsëg woo xam ne mu ngi ci kaw loxom bii. Waaye nan lay def? Am na ñoo xam ne pour ñu jot ci seen wërsëg faaw ñu jaar ci ku mel ni Serigne Cissé mu sëñ Babacar, mu tàggatal leen seen wërsëg, ndax wërsëg dana dee tag. Kii gane jamono ànd ak wërsëgam gane jamono, kii wërsëgam pour mu wàcc faaw ku mel ni Serigne Cissé jaar ca. Kon dafa mel ni bayre laa la wax, fay coow. Dama ne la yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi. Na muy fayee coow yi tey bu ma gisoon ñaar ñuy ànd ma bëgg ñu dëddaloo, noonu lay def ni xaj ak muus. Ginnaaw boo bindee yow ma laa tamliku nafsun, bu fekkee ne sëriñ si dafa am ku mu bëgg mu bàyyi ko, damay jël turu ki ma bëgg mu bàyyi ma, ma dugal ko ci yow ma ji mim joojo, ma xisaab ko, xam la mu doon, ma dugal ko ci mim nga wut karawu muus boole ko moom. Bu ma ko lakkee seet fi ngelaw li féete, ma wal mbir mooma, da ngay gis ñun ñaar ni ko ngelaw li yóbboo noonu la ñuy séparé woo. Bu fekkee ne nag da nga bëgg wax ji it jeexit, da ngay jaaraat ci yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillaahi. Kon bu ko defee loola mooy alquran, wax dañ koy fay. Waaye nit ki nga xam ne it bëgg na daraja, bëgg na cër, fii ma wax la rek la ñuy jaar di if.
Macha Allah, am na solo. Kon nag mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cissé mu ngi noonu. Ci numéro yi nga xamante ne mën ngeen ko ci jot, mooy ñetti numéro yooyu affiché wu. Bu ngeen ko woowee, mu fayal leen seen i coow. Bu fekkee da nga nekk ci ay coow, waaye itam bu ngeen bëggee bayre ak luy ànd ak bayre, maanaam aar la ba pare defal la bayre, mu ngeen ko woo. Beneen bi, foofu la ñuy jaaree sax ñëw ci mbirum Ousmane Sonko. Li nga wax ci bayre sax moo tax sama xel nekk ci. Mooy kii di Sonko. Bayre gi mu yor dafa ànd ak coow. Coowal police, convocation, coowal jigéen. Façon coow bu ne dal na ci kawam. Xanaa mooy li nga doon wax.
Waa bayre dafa ànd ak ñaar. Bayre moom dafa di bayre bu xase dugg ci jëmm ji, lu ne mën nañ la caa dégg. Waaye na fekk ci biir lan da ngay dégg ñaare. Ma wax ne DJ ku muccul mënoo xëccoo. Gars yi danañu jaar ci plan bii mu moy, plan A mu moy, plan B mu moy, ba plan buñ mën a teg ci kaw suuf mu moy. Xam nga lu ko waral? Jox nañ la bayre waaye jox nañ la kaaraange. Jox nañ la bayre waaye jox nañ la kaaraange. Ousmane Sonko, dama wax ne nit ko am ndimbal la. Ndimbal gi nag li ko waral dëgg-dëgg, sëriñ jàmbaar la. Waaye gëm naa ni waajuram it jàmbaar la. Nañu dabu ji barke waajur yi. Yaa ngi dégg alba kii bi jox ma ma taxal kilim bi ndax mu sedd, ndax waxtaan wi gën a mën a neex. Yaa ngi dégg? Kon waajur dafa am solo ci lu mën a xew. Lu mën a xew, waajur da ciy suyee. Kon waajur yi bu suyee rek day waral li nga bëgg mën a ne.
Maanaam sëriñ bu njëkk mooy waajur.
Waajur mooy premier sëriñ. Ousmane, ku ne xam na ne li gën a jafe muy Yàlla defal na ko muy lan, muy nit ñi nangul ko. Nit ñi nangul nañ ko. Nangu ko nag avant tout la ko waral mooy ne jëfandikoo na mbir moom. Bayre mu ngi ci jëmmam, waaye ci biir bayre bi it gis naa ne kaaraange gu mat sëkk am na. Waaye wax naa bërki démb ne Ousmane Sonko ci boppam gaayam yi ñaanunu.
Mooy ñoom ñaanuñu.
Ñaanuñu. Li tax ñaanunu mooy sëriñ si nga xam ne dafa si bëri ñoo xam ne ndax di ñaan chaque jour problème, chaque jour problème. Ndax Ousmane Sonko nekk na nit koo xam ne ñu bari dañuy dund ci turam waaye dundaluñ ko moom. Ñu bari dañuy dund ci turam waaye dundaluñ ko. Ndax Ousmane leader la boo xam ne dafa aajowu ay ñaan, duur ku ñuy ban topp ko naan Ousmane Ousmane. Ndax rawatina guddi yi mu toll nag, moment bii mu toll, dafa aajowu ñaan dëgg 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 dëgg, pas wax. Li gën a jafe Yàlla defal na ko muy fexe ba nit ñi gëm la, sopp la, wóolu la, yaakaar la. Te wóoloo yaakaar ñaar lañ ko daan def muy sëriñ. Te Ousmane leader politique la boo xam ne ñi ko bëgg dañ koo wóolu ba pare yaakaar ko. Wóoloo yaakaar nag fu mu dugg ci jëmm borom rek, bu borom amul ñaan rek pour mu trouver solution rek du yomb. Day am ñaan dëgg, fa mu bëgg a yegg mu mën faa yegg. Bu amul ñaan dëgg nag, mën na dem ba war a tibb ci ndab li ñu loxo bi génn, mooy comme li daloon Mimi Touré.
Dem ba war a tibb ci ndab li.
Ñu xëcc.
Mu xëcc sa loxo.
Xam nga lu koy waral? Benn action bu ndaw mooy waral loola. Loolu nag la koy dimbale mooy faaw rek nga jéem a wut ay ñaan, ay ñaan yu baax yoo xam ne da lay musal ci pexe ye galgal yi. Ndax Sénégal réew la moo xam ne dañuy galgal ponkal. Galgal la ba naxasal la. Naxasal googu nag la la cay dimbalee mooy ne da ngay fexe am ay ñaan dëgg. Ndax Ousmane bu dee wàllu am njàng Yàlla defal noo ko, wàllu wax ak nit ñu ñu dégg la Yàlla defal noo ko. Kon Ousmane lu mu des nañ ko gunge ci ay ñaan, li mu bëgg Yàlla defal ko.
Maanaam kon moom daal fu mu nekk nii, am na lépp lu mu soxla ci wàllu kuy jiite réew. Waaye ay ñaan rek a des.
Ay ñaan rek a des. Gunge ko ci ay ñaan, ay baatin, pas ay wax. Ay baatin bu wér péng nga xam ne fi mu bëgg a yegg dana fa yegg léegi te du yàgg di jee. Lu dul loolu day am problème. Gars yi nanu tappate live bi mu ñu waxtaanee mbir mi. Dégg nga, waxtaanee xam-xam, waaye dafa am loo xam ne ku fa bëgg a yegg DJ Yves ñu ne la doo am ñaan, dañ lay nax. Ousmane Sonko ci période bii mu toll, kuy aajowu ñaan Ousmane Sonko la ko gën a aajowu, ndax bu dul dara xale la. Xale la te xale lu ko damm dafa yomb, dafa yomb, rawatina làmmeñ yi. Ousmane guddi, Ousmane bëccëg jooje bu amul ñaan rek pour mu nekk ca niveau ba mu bëgg du yomb. Kon mboolem koo xam ne yow da nga koo bëgg te sopp ko, da nga koy defal ñaan, moo xam ci façon boo ko mën a ñaanalee nag, te wàññi wax ji. Ñaanal ko, wàññi wax ji. Xeex bi matatul ko. Bu Yàlla defee élection am candidat am jàll, da ngay fexe rek carte wi nga yor te yéene ko nga dem wooteel ko ko, jaratul xeex.
Kon Ousmane am na ñaanu waajur. Am na ñaanu doomu aadama.
Non, yenn barke yi ci nit way jur a koy joxe.
Xamante ne moom la soxla dëgg, mooy ñu ñaanal ko. Ñaan bu wér. Ku ci mel ni Serigne si mu sëñ Babacar Sy. Duggal ko ay xalwa. Nekkal ko ci kurus gi. Ba la mu soxla 2024 mu jot ko.
Xam nga, gis nga Yàlla ni ngay amee sa géer, tiim ko wax ko lu baax, mu kontaan yëkkati li ci poosam jox la. Yàlla noonu lañ koy def. Duma ci tàyyi sama sëriñ Alaaji Maalik daa jàkkarloog Yàlla, taxaw ci buntam bi, na ko jaam bu xeeboo ngi nii taxaw ci sa bunt bi. Ku toll ne Alaaji Maalik muy neexal Yàlla, na ko jaam bu xeeboo ngi taxaw ci sa bunt bi, waaye nag soxla yëg lépp yow rekk laa ci yaakaar.
Yàlla dañ koy bàkk. Nit nag bu amee yum soxla day bàkk Yàlla, lam bëgg Yàlla defal ko ko. Kon lii mooy mbir yi. Kon Yàlla nañ ko di bàkk, bu nuy bàkk Yàlla lañu bëgg Yàlla defal nu ko. Fu ñu bëgg yegg yegg fa. Waaye Ousmane Sonko niveau bii mu toll daal, boo bëggee dégg dëgg di Yves, soxla woon a ñaan.
Ay ñaan la soxla.
Ay ñaan la soxla woon.
Macha Allah, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, borom xam-xam bu sell bi, borom xam-xam bu leer bi. Lépp lu mu la wax du ko teg ci nafsu bakkanam.
Déedéet.
Waaye li mu gëm lay wax ak xam-xam. Tey Serigne Cissé, gis nga kaaw Ousmane Sonko, wax nañ ci. Idrissa Seck moom tamit def na sortie bu njëkk ba, wax ci mbirum candidature am, ne dafay bokk ci élection yi. Ñu ne déet na waay. Mu defaat sortie bisu Korité, ne moom dafay génn ci état bi, bàyyi Macky Sall mu continuer yoonam. Ba waxoon na sax seeti na kii di Ousmane Sonko, ba waxtaan ak moom. Noo gisee jàngat Idrissa Seck bi mu def yëpp ci jamono ji, noo
Waa Idi, man dama gëm ne jëmmam ji cat da cee dugg. Ndax Idi dama fi ma ko njëkk a kiyee, muy wax ci wirde Seexu Tijaan.
Man jëluma ko woon.
Jëluma ko woon ak nangam. Kër gi kat borom dafa fii, jeeg bu jékkiwul du fi toog. Kër gi yi di Seexuna Tijaan, jeeg bu jékkiwul du fi toog, ndax borom kër gi dafa fiir, muy Seexuna Tijaan. Kenn du ko foyee. Mu récité, gis nga candidat wu Cheikh, ku ci récité wu, bul yaakaaraat benn candidat. Cheikh ku mu football, bul yaakaarati benn candidat. Moom moo ci boole boppam, waaye gars yi booleetuñ ko ci sax moom. Ay Macky Sall la bayeekoo naa ca, damay demaat samp sama candidat ngir lan? Réew mi. Idi na seet kum gunge.
Moo gën ci moom.
Moo gën ci moom, na seet ku mu gunge.
Jàpp nga ne mënatul am dara.
Déedéet, Idi na seet kum gunge, pas muy toog naan day samp candidat wu boppam. Na seet kum gunge. Bu seetee kum gunge, Yàlla mën na ko fa defal leen sax mu dund dund ni mag ba dem. Waaye pas ay sëñ Cheikh sama xarit la woon, nangam nangam et cetera, tarixa bi.
Te ñëpp xamee woon la.
Te ñëpp xamee la ci tarixa Cheikh. Nga am ci li nga ci am. Sa waxtaan ñëpp daan ko dégg, defal la ci loo xam ne fa tabaarakallaahu. Kon yooyu boo ci nekkee dafa am noo war a doxee, am noo war a dundee. Yaa ngi dégg? Kon yooyu mooy mbir mi, pas ni mu ko bëgg a defee nii. Dégg nga? Waaye nag ëllëgam moom dana doon loo xam ne man de gisaguma ci yoon wu leer. Ci jamono bii may waxtaane yow, yoonu Idi moom gisaguma ci yoon wu leer man. Déedéet, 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 déedéet.
Macha Allah, am na solo. Numéro téléphone bangoog Serigne Cissé, bu ngeen ko woowee di ngeen ko jot ngir ñu mën a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy seen soxla, mu fajal leen ko. Tey balaa ñu ñëw ci beneen ponk bi, ñu ñëw ci mbirum ñaan. Wax nga ko sànq, bayre ak luy fay coow. Waaye li nga xamante ne tamit dafa yitteel nit ñi mooy mbirum seet gi. Sénégal wax naa ne amoo ci morom. Ndax tey ñun dañuy jot ay appel yoo xamante ne nit ñi léeg-léeg dañuy woo ci suñu numéro service commercial, di ñu wax ne Serigne Cissé mi ngi ni dalal, wax dëgg Yàlla sopp nañu ko ndax xam-xam bu leen di waxee.
Waa xam nga dijee sëriñ baa ngay doon sëriñ, faaw nga xam jëmmi doomu aadama ba pare. Nit ki bu fekkee ne xamoo jëmmi doomu aadama, mënoo doon sëriñ. Nit ki danaan da nga naan jàkk nit ki, xam kii lan mooy problème am, dog koo mën a saafaraal. Waaye ak seet, Yàlla daf ma ci dimbale dimbale goo xam ne sëñ Cissé, ndax ay jinne nga yor? Sëñ Cissé, lan moo lay wan? Ki may xamal man lu ma xibaar dëgg la. Ki may xibaar man nee naa la li ma yor di ko doxee, ku ko doxee loo wax ni du jaas. Man dama yor xam-xam bu wér ci mbirum seet, xam-xam bu wér céng. Lu ma la wax ci sarax dëgg la, lu ma la wax ci sa jëmm ci feebar dëgg la, te lum ne ma lii tegtal ba boo ko defee gis dëgg. Comprendre nga? Seet li ma ko waxee léegi la, léegi la, léegi la média bari, ku ne tàllal sa micro rek. Waaye bi Serigne Cissé de yor di seet, gune seetut fii ci dëkk bi. Déedéet, ak ku mën a doon seetoo. Bi may toog di seet fii ci Ndakaaru, di seet fii ci Saalum ak diaspora, di seet nit ñi di apprécier, di génn seen sarax, Yàlla di leen dimbale, gune seetut.
Nga doon liggéey ci rajo.
Di liggéey ci rajo ku compliqué.
Loo wax lu dul dëgg dala koy wax.
Dala koy wax. Moom moo lay testé ci boppam. Moo lay testé, nga ñëw toog mu seet loola. Boo ko ci gisee mu xam ne gis nga ko, mu d'accord la teg ci rajoom, mënoo ko mu génne la ci biti. Ndax ku ne xam na ko fa tabaarakallaa. Kon seet Yàlla dañ ceewen ko. Waxuma ne maa ko fi dàq, waaye gëm naa ne kenn dàqu ma ko. Ak seet gu wér rek goo xam ne nit du jëfandikoo bakkanam. Képp ku ci woo Serigne Cissé mu wax la loo xam ne say mbir day baax ba àdduna di tukki. Waaw, bu dee dafa am nag ay jafe-jafe, ay liggéey it, bu ñu la ko defee, ku mën a def liggéey ba danaan la kiyee ko def, kiyee def liggéey ba. Dama ko liggéey ba dama naan la kiyee ko def, ak ku mën a doon dama naan la liggéey bu nee ci sa jëmm, sëñ Cissé gis ko daa la kiyee ko def. Dégg nga? Kon lu mën a doon ci sa yaram, bu dee di li gàllankoor yi nga nekk nit la ko def, dama naan la diwa la ko def. Dégg nga? Ndax saay-saay dees koy weer.
Dañ koy weer ni dañ koy weer. Dégg nga? Kon am seet, képp koo xam ne bëgg nga xam ci sa mbir dara, da ngay fexe woo Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Boo ma wooyee, lépp loo bëgg a xam ci sa bopp dinaa la ko xamal, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Ñu jàll ci beneen ponk bi, xam naa ne sax fa la ñuy jeexalee. Muy génnu Ameth Thiou. Gis nañ ko mu génn ci Korité bi. Wax ci diggante moom ak Wally Seck. Wax ne kontaanul ci Wally Seck. Ndax moo baayam démb la woon. Moom daa ñëw fekk leen ci baayam. Ñu gunge dem si Yàlla Thione Seck, Yàlla ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Ne daj na fa lu ne. Sonn na façon sonn bee. Noo gisee génnub Ameth Thiou?
Waa Ahmed, mën naa wax ne cat dafa cat, mën na nu ne. Ndax bu ma juumul, seetaan naa leen fi yàggu dara muy sant Waly ci kaw seen bay tuur ay xéewal avant koor gi. Xañ na nit mën na am lu ko naqari, ndax Serigne Cissé léegoo léeg mu am lu ko naqari, waaye man gëwuma nit am lu la naqari waa mbedd mi yëg ko. Man gëwuma lu en tant que kilifa, en tant que ku toll ni Ahmed ak ca métier ba muy yëngu, Yàlla def na ko ca kilifa. Bu amee lu ko naqari ci Waly, moom ak Waly, ndax moom bàyyu Waly la daan ànd ak. Kon bu mu jël wax ji teg ko ci penc mi, bu mënul jot Waly, na fexe yàgg-yàgg moog Waly danañu dajee toog. May booy, man nag bu ma sañoon nii ak nii ak nii. Bu solution amut, mu xam boppam. Solution amut, wax nga ko sa problème, taxawu ci, nga reculé wu seetaat sa bopp. Loolu laa d'accord, waaye d'accorduma man saa su ma amee problème ci penc mi laa koy teg. Day waral kilifa doon na ñëw war laa nuy sax reculer. Lan moo tax muy reculer? Mooy ne gis na ne am nga lu la naqari, weer ko waa penc mi. Kon daana DJ Yves mi na kon nag man ndek Serigne Cissé mii may dugganteeg, saa su ma ko defee lu ko naqari ci penc mi lay ñëw wax ko. Kooku da ngay dàq say nit. Moo tax nit ki li la naqari dana metti nag ci sa xol, dana metti, waaye da nga koy accepter, muñ ko. Dana metti lool, nga muñ, nga muñ. Ndax Ahmed, ndax fi mu wax ne la bokk ci askanu famille, kon am na yoo xam ne moom waxuñ ko nag ngir yedd ko, waxuñ ko it ngir nangam, ndax kilifa la, mag la. Kon lu mën a xewit moom ci boppam na ko muñ, te xam ne Waly rakkam la, te moom yàgg na ci yëf yi. Kon bu mu def lu ko naqari mu taxaw ci penc bi wax ko. Man gëwuma nit kuy am lu la naqari waa dëkk bi yëg ko. Fii ñu koo fi foog ne am na lu ko neex, am na lu ko naqari. Kon na xam ne moom Waly rakkam la, na xam ne moo papaay Waly ñoo daan ànd, na xam ne xam nga lu Waly war a séq ak moom, am loo xam ne rafet na ci Ahmed mu jox ko ko. Ahmed am conseil bu rafet ci Waly it mu jox ko Waly, waaye pas taxaw di wax ba nit ñoom naan waa Ahmed qu'est-ce qu'il y a, lu xew, lu xewul. Man de rafetlu ma ko, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Kilifa kenn du ko yegg ci penc.
Déedéet.
Loolu mooy li am solo. Serigne Cissé. Du ñu jeexal nag te waxtaanee wuñu mbirum ngóor gi. Reneen yi.
Waaw.
Fu ci gaa yi toll?
Gars yi nag dafa mel ni sa yoon wala dañ laa dégg. Daa jeex de.
Ah, man de jaaxal na ma.
Jeex na.
Man mii sax léeg-léeg ñu woo ñu suñu service commercial. Nañu Serigne Cissé ñu ngi koy woo, waaye saa ñu ko def naan dafa jeex.
Jeex na nag.
Man leen ngeen xaaraat beneen.
Waaw, jeex na, kanaa beneen arrivage, waaye boobu moom jeex na. Ndax bi nga ko fi waxee fa tabaarakallaahu, nit ñi dañ koo bëgg, yittewoo ko lool. Ndax wax naa ne jaam ñi bëgg na noo faju, fu nu fajoo la ñu am problème ba. Yàlla def nag mu jeex. Kon fa tabaarakallaahu nañu négaat beneen, xëy na balaa ñu defaat beneen émission fii ci sunu people, xëy na dana tombewaat ñu demaat ci àll bi wuti ji ko indi, ndax ren nañ koy amee dafa métti. Non, nekkul lu yomb, ndax da ngay
Dina damay faj ngóora, ma ne xanaa laaju leen Serigne Cissé balaa jot ci la muy faje.
Déedéet. Xam nga sukk ci ren garab, garab yoo xam ne yombul, nga sukk di gas di gas ba say loxo futtu, faju yombul, garab ya yombul. Mooy waral li ci nekk nekk ci nit ñi bëgg na noo faju, waaye problème bu fu nu fajoo la nu nekk, fu nu faju. Kon ndax naxaate bi bari na. Kon bu ko defee loola neen ko bàyyi xel te xam ne jamono bi nag manqué na, waaye dana amaat ca kanam incha Allah, ndax ca àll ba lañ koy wutee ji daal di ko indi. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, boo wootee def sa commande, bu bagage yi ñëwee nga bokk ca ñee njëkk a am. Waaw.
Ñu jeexal ak Sadio Mané. Ndax sunu émission bu mujj, da ngaa toog ma laaj la ci. Nga ñaanal ko. Bi nga ko ñaanalee, gis nañ semaine ba ca topp rek. Yàlla def na sax daa dugal.
Ah, Sadio faa muy dugal, ndax gis nga mbokk ndeye koy jur, te nit doo bañ sa bopp. Sadio Mané doomu réew mi la, te dafa bokk ci fierté yi réew mi, ndax bégal nanu ak kuñ mën a doon, bégal nanu, ndax dan luñ mën a toog toog yor sunu kurus di ñaan Yàlla, di wéttali ko Yàlla. Bu Sénégal ayee day jaral ñu participer. Lan la sëñ si da mën a participer? Mooy kurusam la yore, yorewul xaalis bu muy joxe, kurusam la yor di ñaanal équipe nationale. Waaye équipe nationale bu leen Serigne Cissé ñaanalee, ñaanal na mbooleem doomu sénégalais. Sadio nag biñ ko defee li mu ko def, mu métti ma, naqari ma, dama cee wax ba tooy ci.
Wax naa ci ba tooy ci fi mu toll, fi may waxee ñu soj laa def te coow loolu ma ko yóbboo. Mbooleem télévision ñëw na ma sëñ Cissé li ñu def Sadio Mané moo wax ca la ma xam. Métti lu ko nag mu naqari ma ñu bokk di ko ñaanal Yàlla te day gën a baax nag. Sadio dana gën a baax, xañ na gàllankoor yaa ngi ci yaram wi nag, gàllankoor yaa ngi ci mbir yi, waaye lépp dana jeex. Ndax DJ cat baaxut.
Dëgg la.
Sadio yi dal ko yëpp cat la. Benn doomu sénégalais juddoo ci village ya ca àll ba, Yàlla am num la def. Te kiy lekk alal li dund, alal joo xam ne moo ko bayal boppam, làmmiñam day am tooke. Bu la waxee dara day jàpp force. Kon ku mel noonu boo ko amee day aajowu ay ñaan. Loola nag ki ma koy adressé mooy nijaayam bi. Na gën a taxaw ci mbiru Sadio Mané ci ay ñaan. Ay ñaan na ko gën a dimbale. Ndax Sadio Mané Yàlla da koo defal lu yombut. Loola Yàlla defal ko lu yombut nag si la nijaayam bi gën a war a taxaw ci mbiru ñaan. Waxuma ko mu ñëw ci sëñ Cissé. Waxuma ko waaye ndax ay famille yëpp ay ñaan kat lanu. Nanu gën a taxawal ko, wutal ko ay sangat. Kaamil yi ñu ngi koy jàng, xam nañ ko dara, waaye nañ ko gën a wutal ay sangat fa mu ne mu fay sangu. Ndaw day sangu tey saraxe. Ndaw day sangu tey saraxe. Sëñ Fallou moo daan wax ne fii réew mi ku fi sangu danañ la sang. Ku gëmul xarfa xufa, xarfa xufa na la fuuf. Te Afrique la nu nekk te ñu soxor ñi danoo bari. Dañuy ñëw ne wegg seen ba di naan ko DJ Yves maa la bëgg. Te la ñuy wax dañuy fen. Bëgguñu la. Suba booy jàllale bi ku ñu suus sol sa dàll yu wala naan sa waay dafa soof. Yooyu nag fexeel ba ñàkk sa bopp ba ku la bëgg a yàqal na yàqu. Kon Sadio Mané ci foofu la toll, tolluwaay boobu la toll, na ko ay bokkam gën a taxawu, gën koo dimbalee ndax carrière bi gën a rafet. Ndax carrière nit du ko am ba toll fii mu toll yu ñàkk a fulla di ko saboté. Te fi mu toll carrière u Sadio nag mu ngi boo waxalee Yàlla rek mu ngi mel ni luy rës. Te rës googu yëpp am lu mu manqué la rek. Fa ñu jàppoon ba mu yegg fi mu yegg nañ ko gën a dolli rek, bu ko defee mu gën a baax dijee.
Jërëjëf Serigne Cissé, ñu ngi lay gërëm.
Ñoo ngi lay gërëm bu baax. Di la bëggee, di la kontaanee. Waaye di ñaan nag da leen gën di abonné ci sunu people. Ndax suma télé la, suma site la. Ndax borom kenn la ci ñun. Kenn ci ñun gi nag mooy ne da di ndaw, waaye di ndaw lu nangoo liggéey, di ndaw lu gëm boppam, xam li ko tax a jóg. Yves du waxee bakkan. Yves du topp nit ngir dërëm. Yves day topp nit ngir jikko ju baax. Waaye nag boo di wax lii tey suba nga wax la le, Yves day rikkelewu ci yow ndax xam ne yaag moom mën nga yàq lenn ci carrière am, te carrière bi da ko bëgg jël ci yoon boo xam ne kenn du ko yeb. Kon loola ñu seedeel ko jaam Yàlla yépp, di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal sa caméraman, te naan leen waaxiru dëxwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf, fii la woon ci sunu people.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, numéro Serigne Cissé mu Serigne Babacar mu ngi noonu. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali émission bi, ku Yàlla may xam-xam la te waxewul bakkan. Lépp lu mu la wax lu ko wóor la, lu ko leer la, te lépp lu mu la liggéeyal tamit ala kulli haal di nga ko gis. Boo ko gisul daan la kaay jël sa xaalis nga dem, ndax yow man ak yow mënuñoo seq liggéey. Donc loolu dañ ko koy seedeel ci ñi jëflanteeg moom. Jërëjëf, caméra bi càndum moo ci nekkoon. Ñu ngi leen di gërëm ba beneen émission incha allah ak Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy.